Ñëpp di déwénati, ñëpp di baalu àq, di baal àq ci weeru koor bi ñu nekk, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala may ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilahi rabil alamin, te mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Man nag maay madame Thiam Khadijatou Sow, di enseignante de profession. Nekk xale Dakar rek, di juddoo Dakar, yaroo Dakar, màggee Dakar, jàngee Dakar, am fi li ma fi am ba doon tey ji li ma doon nekk fii tey di jàngale ba tey ji maa ngi nekk surveillance, macha Allah. Bu ñu waxee loolu nag, xam nañ ne day bañ a dañuy bañ a guddal, nekkoon ñu dugg classe bu nekk, étape bu nekk, phase bu nekk ak diplôme ya ñu am yépp, mais jaru ko. Ñëpp xam nañ ne am na foo xam ne boo fa yeggee am na ci noo toogee. Ndax mu nekk ñaari choses yoo xamante ne daf ñu concerné ñun les femmes, nga tànn ma ci tey pour laaj ma question yi, ah mu leen ma defal lu dàq loolu, parce que le 7 bi daf may fàttali jigéen ñu doy waar ci lu doy waar, ñu jàmbaare lool, muy Talaatay Ndeer. Le 8 bi ñu dédié ko aux femmes internationales, journée de la femme, n'est-ce pas? Muy ñaari concept yoo xamante ni yépp ça nous concerne nous les dames, n'est-ce pas? Moo tax nag ñu méngoo wala ñu xaw a méngoo ca la leen yëkkati wala leen wund. Man de su doon man maay dogal ci feetu 7 mars ak 8 mars, dañuy yaakaar naa ne dañuy gën a def focus ci 7 bi. Ndax li tax mooy ñun ay jigéen lañu, nekk ay sénégalaises, te le 7 mars bi ce sont ay sénégalaises def ci loo xamante ne nii dans l'histoire du Sénégal du mës a fay, muy Talaatay Ndeer. Te ñëpp xam nañu lan mooy histoire Talaatay Ndeer. Jigéen ñi doon bañ seen jëkkër yi dem, ñu leen rey ci àll bi, ñoom ñu bañ ku leen fa fekk rey la, ñu dugal seen bopp ci néeg taal. Loolu jàmbaar gënu koo fort. Defuñu ko parce que dañoo ragal, ndax ku ragal doo lakk sa bopp. Defuñu ko parce que dañoo ñàkk jom, parce que ku ñàkk jom doo def lu toll noonu. Mais dañ ko def parce que dañu am fit te bëgguñu ku leen moom. Buumu njaam gi ñu doon bañ mu ñu def lu toll noonu. Dañ doon xeex ay droit, te droit foog naa ne boo koy xeex, c'est pour à l'unanimité des femmes. Kon y a nuance, y a différence. Tey kon bu ñu doon féete fii Sénégal, néew ma bu kenn féete 8 mars, 7 mars bi la ñu waroon def focus ci moom, gën ko féete ba ñëpp xam lan mooy Talaatay Ndeer, xam lan moo ñu indi ba fii, parce que loolu ñoom ñu def fexe la ñun aussi ba tey jii naw nañu ci lu bari, respecté nañu ci lu bari, te ñoom ñoo ko liggéey. Waaw, bëgg rek xam naa wala nattu suñu borom, nattu suñu borom. Lamine, man bi may jàng visé wu ma woon, sama objectif du woon nekk enseignante. Man droit laa def, droit laa def. Je voulais être avocate wala magistrate. Jàng naa ba egg fi ma war a egg, mais dañuy jamono day toll foo xamante day am lu tax nga viré, te Yàlla aussi nattuma ci ma war a liggéey lii. Ma dem defi sama concours, jàll ko ba mu dugal ci enseignement, mais visé wu ma ko woon wax dëgg Yàlla. Mais ma dem ba ci biir aussi mu nekk un métier boo xamante ne j'ai vu que c'est un métier très noble. Comme lii ñëpp constaté rek, jigéen moom mooy loolu, seen jàng. Ñun gis nañ ne dans les temps, autant jigéen ñi dañ daan dem ba xaw a sori peut-être, mais actuellement am na déche boo xamante ne ni ñun même ça nous inquiète. Le pourquoi nag dafa bari, dafa bari facteur, bari na, parce que quelquefois les parents démissionnent, suivi bi ci war a am du ci am, wala ñu teel leen a maye ci yenn ethnie yeeg yenn xeet yi, wala ñu xeeb seen bopp, xale yi xamuñu, xaw a yemamaay ci jàng bi, abandonné, te duñu gis ku leen booster pour ñu dem. Enseignement nag, comme à l'élémentaire, def nañ fi loo xamante ne on a beaucoup fait pour jéem a téye xale yi ci école bi, surtout les filles. Ñu tuddee ko SCOFI. Ah, madame Sow, SCOFI ma bokk ci nag, def ci liggéey ci des années et des années, muy liggéey bu am solo boo xamante ne boobu maa ngi nekk Golf Sud, Pikine. Foofu moom dafa amoon doole. On a retenu beaucoup de filles dans les écoles ba ñu am seen examen entrée en sixième, ñu suivre leen ba secondaire, mais suite bi nag après xam nga daf lay rëcc. Mais actuellement nii SCOFI bi dafa mel ni dafa xaw a wàcc fii à Dakar. Bi ma fi ñëw, affecté ma fi, gis ma fi doole boobu, de telle sorte que déche bi am ci xale yu jigéen ñi day continuer di am, parce que yow jàngale rek nga am, doo parent, xamoo xale bi fi ci lu muy nekk, doo xam fan la nekk, te amoo dogal wala sañ-sañ ci moom ba tax nga di ko imposer pour mu des école. Day xaw a doy waar. Mais nag nii ñu fi toogee nii, li suñu mission, ñu ngi ciy def lu ñu mën. Ñu ngi wax ak parents yi, ñu ngi conseiller xale yi, ñu ngi wax ak professeurs yi pour au moins ñu motiver xale yi ñu war a mën a rester dans l'enseignement, ñu mën a jàng xam lu sori, au moins mu am dara lu mu leen sauver. Wax école moom, wax dëgg Yàlla, rôle am sax du def distinction. Éducation lañ ko sant, que ce soit homme, que ce soit femme, ku ñëw da nga war a éduquer de telle sorte que booy wax ak koo ciy mënti waxal, que muy góor muy jigéen.
Am na façon message boo koy jox boo xamante dina xam ne moom dafa war a takk sëram wala kee takk tubéyam. Donc ñoom ñëpp la ñu war a yemale ci école bi, góor ak jigéen. Mais di tax rôle di am mooy nga gis yenn yoo xamante ni day lâché wala xale bu war a bàyyi wala mu def, te lépp lu ëpp rek ci jigéen ñi lay doone, mooy indi nga naan rôle. Ne rôle amu ci de. Rôle bi mooy jàngal leen, yar leen, wan leen àdduna, ñu xam fi ñu war a jaar. Loolu mooy rôle bi. Jigéen ñi moom, wax fa dëgg neex Yàlla, bu ñu décidé def dara dañ koy def. Te boo koy seet, jom ji mi ngi ëpp si jigéen ñi. Waxuma ko parce que je suis femme, mais ñun ñu yor xale yi xam nañ ko. Xale yi jigéen ñi, bëgg bi ñuy bëgg jàng bi wala ragal gi ñuy ragal ba tax ñu suivre, fekk ci góor ñi, fekk ci góor ñi. Te niveau boo mënti dem, que ce soit à l'élémentaire, CFEE, entrée en sixième, ba ci BFEM, bac, ba à l'université, résultat yi bu génnee nga tëj sa gémmiñ, jigéen ñi rek ñooy nekk ci kaw. Loolu nag mayu Yàlla la ci ñun jigéen ñi. Te nga posé ma ko nag tey ci bis bu neex, ma tontu la ci loolu. Yàllaa ñu ko may. Te nag day continuer de, parce que jigéen ci jomam la toll, day taxaw si jomam di ci liggéey. Góor nag lu ko arrangé la xam. Parents yi ñu gën a jàpp, ñu gën a jàpp. Dëgg la, dëkk bi métti na, àdduna jafe na, daw bi bari na, waaye nag jur dafa métti te Yàlla moo ñu dénk doom yi, dañ leen a jur, moomuñu leen, mission lañ ciy dox. Nañu bàyyi xel ci côté boobu tamit, parce que doom boo ko abandonné, taluma ko, taluma ko, dañu dem ba ñun taluma ko dafa tax suñu sakk suñu gémmiñ di daw rek. La ngay daw pour moom la, bu dee lekk la pour moom la, bu dee habillement la pour moom la, waaw, mais fexeel lu mu mën a dawee moom ëllëg pour njabootam. Dañ ciy bàyyi xel de, am na ñu ciy bàyyi xel, mais gis naa ay parents yoo xamante ne foog naa ne loolu yënga kiiwu leen moom, xalaatuñu ëllëgu xale bi. Donc may woowaat rek, surtout nag sama moromu jigéen ñi, na jigéen ñëpp takkaat seen ndigg rek. Ku ci daw ba taxawit, dellu si si njaboot bi, jëlal temps lu mu gàtt gàtt bala ngay tëdd wala bala ngay xëy wala heure lekk, nga dajale sa njaboot, waxtaan ak ñoom, waxtaanu àdduna boo xamante ne moo leen di tënk ci li nga bëgg nga ñu def ko, muy diine, muy yar, muy comportement, muy éducation. Nga def yar bu baax sa doom ba ëllëg ko gis naw la, ndax ñun kenn moomu ci sa bopp, dañu xëy xëy dem. Dinañ la jël ci fu sa doom ndawee, dinañ la jël ci fu sa doom màggee. Te doom bu màgg fekk ndeyam toog mu dem, jigéen bu dee dafa sëyi am benn comportement bi day ñëw xas ba ci yaay jëla jëm. Bu dee dangaa wane ginnaaw sa doom nekk lu ndaw, xëj na dinañ ne yaay ja newu fa. Waaye bu fekkonte ne inculqué nga ko benn jikko boo xamante ni, parce que éducation ba liir bi doo ko judd tey dañ koy éduquer ci ni nga koy tëraleeg, ni nga koy yëkkateeg, ni nga koy taxawaleeg, ni ngay waxee muy dégg. Noonu la ñuy yaree. Nañu delloo siwaat suñu xel nag ci njaboot gi, parce que daw bi c'est bien beau, ut lekk gi c'est bien beau, kër yi rafet yi c'est bien beau, oto yi c'est bien beau, mais njaboot gi mooy alal bi.
Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina. Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina. Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina. Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina.
Laaj nga ma lu ma neex, Malick. Pour dire vrai, bi may dugg ci li ma dugal ci lii, politique tax ma woon jóg. Dama dëkk ci quartier Gibraltar Centenaire, ma gis ni mu meloon, taaru rafet lool, tuddee ñu Sibérie. Xaw ma woon fan mooy mairie. Fii laa juddoo, yaroo fii, mais xaw ma woon fan mooy mairie. Ma ne pourquoi pas du ma jege nit ku nekk mairie pour mun a xam fan ñuy jaar pour defaraat suñu koñ. Ci biir loolu tombé juste ndekete ay élection dafa waroon am. Xam nga, man je suis issue d'une famille militaire, donc ñun politique inter bokkul si ñun, waruñu amuñu droit voter, amuñu droit def dara. Donc xaw ma woon sax ni muy demee, xaw ma woon élection sax yooyu ni muy yëgee. Ndax ndekete dañ toll ci période campagne. Am sama benn dëkkandoo bu ma dëkkal, mel ni dafa am sixième sens ci loolu. Fekk ma benn jour ñu toog nii di waxtaan rek, mu ne ma: "Yow dama lay invité, dañu am thé débat." Ma ne ko: "Lan mooy thé débat?" Elle m'a expliqué. Ma ne ko: "Ah non, moi je ne sors pas la nuit. Man guddi moom su ma julee gee rek maa ngi sama kaw lal, je ne sors pas."
Mu insister, insister, ma ne ko non. Fekk sama mari di ma dégg, ne ma: mais nit ku la invité pour une fois, dama nga xool lan la lay wax. Ma ne ko non, du ma dem, surtout que xam naa ne moom lépp lu muy dugg politique la, moom elle est politicienne. Ndeysaan, muy Aji Seck, je parle, maa ngi koy ziar bu baax, muy xale bu baax. Ma dem ci guddi bi nag jot, ma daal di génn ne naa dem xool. Mu jël si ma ba kër ga. Bi ñu demee ba ci Gibraltar, fi ñu ko defoon centenaire, kër ñoom ngóone la sax, jabaru Pape Diagne, je me rappelle très bien. Ñu dugg, ma fekk la ñu commencé, ñëpp a ngi toog. Bon, comme xaw ma woon loolu rek, ma xaw a def recul. Monsieur le maire mii tey jii Bamba Fall, boobu nekkul le maire, c'était Birame Sassou moo nekkoon le maire. Xaw ma woon sax kuy Birame Sassou, xaw ma kuy Bamba Fall. Mu ne ma: non, exil, exil. Ma dugg si, ñëw toog, mu teg ma si wetam. Ndeysaan, bi mu paree ne ma: da ngay jël parole. Ma ne ko: su ma jëlee parole, lan laay wax? Ñëpp di ree. Ah, pour dire noonu laa ko, su ma jëlee parole, lan laay wax? Ñëpp di ree. Mu ne ma: non, salaamaaleykum, maaleykum salaam sax parole la. Ma nuyoo daal di kii. Mu ne ma: non, ku la dégg nga wax ni sax xam ne yow war ngaa mën a wax ci biir nit. Ma ne ko: ah, Yàlla tudd lool, man de yii moom du sama kii. Bi affaire bi passé nag, mu téye sama loxo, fekk ñu war a dem kër Paul Diaw. Mu ne ma: dañuy continuer dem kër Paul. Ma ne ko non, parce que man sama mari fii rek laa ko tàggoon. Je suis repartie chez moi. Le lendemain, aji indil ma benn tissu, ne ma dañu am meeting. Man expliqué ma meeting, ñëw ko sol ko nii nii, c'est dans 2 jours. Ma ne ko amul problème. Ma ñaw yére bi. Bi mu ñëwee ci meeting bi, pour dire vrai, la ñuy wax yëpp mi ngi mel ne charabia ci sama nopp yi, comprendre ma ci dara. Mais ak engouement bi, et dire que Awa Dia Thiam, sama grande sœur, ñoo bokk benn kër, son mari c'est le grand frère à mon mari. Daf ma yàgg xëcc di ma ne nañ dugg, du ma duggal ci. Ma ne ko: je ne ferai jamais de la politique, jamais. Ndeysaan, affaire bi noonu la juddoo. Dëkk Bamba remarqué na ma foofu peut-être, naa mën a wax ba quelque temps rek après mu am kenn ku mu yónnee, muy Soxna Ndiaye. Soxna Ndiaye, Yàlla def mu nekk sama jabaru cousin. Mu ñëw wax ma ni ma: Bamba dafa am lu mu ñu bëgg a dénk, benn mouvement. Ma ne ko: mouvement yi lan, politique? Mu naa. Ma ne ko: non, il faut pas y penser, man moom duma ci bokk. Mu insister rek, ma ne ko: bon, garaawul, dinaa ñëw jëla jël say PV. Comme PV nga bëgg ku la ko jël, naa ko jël. May dem ci réunion, chaque mardi on tenait des réunions, chaque mardi chez elle. Suñu paree rek ma bind PV bi daal di joxe. Xam naa PV yi nag ni ñu koy liiree peut-être xëj na. Ñu dem di dem, mouvement bi di màgg ba moom bi muy bàyyi Nouvelle Vision, on était à 67 femmes, je me rappelle très bien, 67 femmes. Mu bàyyi, monsieur le maire dénk ma mouvement bi, ma téye mouvement bi. Donc je dirais de 2010 à 2023 ci sama magistère la nekk, ma yore ko, massifié ko nag ba ñu toll ci 1000 et quelques femmes. Yàlla def ñuy def seen liste yi, moom ci mbaaxam mu dugal ma ci liste yi, moo indi lii. Et dire que jour bi ñuy def élection ba bi ñu ma fi fal, xaw ma lu xew, jox nañ ma convocation rek, mais dama tàmm man su may dem ci ay nit damay defaru rafet ba mu rafet rek, egg teg ñu def wax di wax ba egg si première adjointe ku def ma yëkkati sama loxo, xaw ma sax yëkkati sama loxo. Yàlla def li muy def, ma tey jii ma toog fii. Kon politique bi indiwuma ci woon, mais amour bi ma am ci li may liggéey nii moom ma yóbbu léegi ci politique. Est-ce que sax dinaa politique? Jigéen ñi dañu war a bokk ci instance de décision yi nag, dañ ci war a bokk. Bu góor waxee waaw, ñu ne déet, bu fekkee du loolu, bu ñu nee déet, ñu ne waaw su fekkee loolu la. Xel Yàlla moo koy jox doomu aadama. Jigéen ñaa ngi fi am nañu xel, góor ñaa ngi fi am nañu xel. Te puso bu réer la de, ku ne da koy for. Soo xoolee ci Assemblée nationale, xoolal jigéen ñi fu mu nekk nii, ñoo fa ëpp doole. Jigéen ñi dañoo fa war a fexe fi góor ñi toog, jigéen ñi yéeg fa toog, parce que nag loxo bi takk sër mooy takk tubéy. Pourquoi pas? Xel la rek ak jàng. Soo ko xoolee li xew nii ci jamono ji, bi ma duggee ci côté politique bii, bukki bii njuur bii Sàmba rek moo fi am, te góor a ko fi dirigé, ay góor ñoo ko dirigé. Tey ji daf lay leer ne bu fekkonte ne place bi maire toog wala président de la République wala tey ji Assemblée nationale jigéen nekk na fa, doon na gën a yëwén, doon na gën a yëwén, liggéey bi dina gën a oyof, yéene bi dina gën a large. Bokkul sax, parce que gis-gisu jigéen ak gis-gisu góor am na tuuti lu leen utaatle. Te foog naa ne jigéen, xool ko ci kër yi, xool ko ci kër yi, bu dee xol bu yaatu ñoo ko ëppale, bu dee xel du ma ne ñoo ko ëppale, mais ñoo ko gën a mën a utiliser. Te liggéey nag, kaay ma xamal la, jigéen boo ci dénk liggéey tey ji doo ko réccu. Xool ko ba ci leket yi, ba ci leket yi ci koñ yi, góor ñi ñu ngi koy créer léegi, ci jigéen la jóge tey ji.
La femme, elle est la mamelle du ciel.
Waaw, yow gis nga, damay gën a wàcc dugal ci marché bi, tailleur bi, Day jàngal jigéen dem ba mu kooku mokkal, mu dellusiwaat ci kooku di ut siwaat xam-xam, ndax la jigéen day dolli ci yëf yi en matière de finition, en matière de qualité, en matière bien faire. Bien-être moom waxatuñ ko, mais bien faire moom joxal daam dugal ci marché bi, xoolal ci biir kër gi ba ci say doom, góor ak jigéen. Yàlla moo ñu ko may. Bu ñu ko nangulee rek ñu xool nañ essayé dénk Sénégal jigéen. Du mën a joxuñu ko parce que fu mu nekk nii foog naa ne li daawul am sax mi ngi am. Exemple, dans les mairies, da nga daan gis conseil municipal ba mu jeex góor la wala benn jigéen moo fay nekk. Actuellement, conseil municipal boo koy xool, majeure partie bi jigéen lañ. Y a des maires femmes.
La parité passe pas.
Par waaw, y a des maires femmes. Tey jii ba ci parité bi, conseil municipal dañuy def góor jigéen, góor jigéen. Boo defee góor góor sax ñu kii la intégral. Kon xam nañ ne am na solo, mais ba tey kóolute bi dafa des. Xaw ma kóolute laa koy tuddee wala bëgg-bëgg bi, parce que bu ñu óolu woon jox ñu place yi ñu moom ñu teg fa, foog naa ne yenn problème yi sax dina xaw a wàññeeku. Jeexul. Bu dee nag bëgg-bëgg la, nañu xam ne li mbëtt bëgg la bar bëgg, li góor mën jigéen mën na ko. Xam nga ndax mën a nekk? Dama ne la wax léegi si biir, lu góor def jigéen da koy def te moo ko dàq. Bu dee côté social, foog naa ne duñ ci doo ci am la naqati. Côté économique moom waxee suñ ko, ndax foog naa ne état lan moo ko yor? Économie. Dañuy xas jigéen ñi ne ñooy yàq, waaye jigéen ñi ñooy yaxanal. Jigéen ñi muy yàqee lay yaxanale, parce que bu la wóoree ni li yow lañ ko dénk. Xam nga lan mooy problème bi? Responsabilité. Jigéen ñi ñoo gën a ñeme gàddu responsabilité ko góor ñi. Soo ñu dénkee tey nga xam, boo dénkee góor dénkee jigéen, nga dem ba ci cëppaandaw ba nga laajte dénkaane bi, foog naa ne satisfaction bi fi ñu koy amee ci côté féminine bi. Li ñu ci bëgg a amaguñu ko, parce que nag duma inculquer kii bi toor bi yëpp góor ñi, mais jigéen ñi aussi am nañ ci responsabilité. Li tax ñu am ci responsabilité mooy ñemewuñu fësal seen bopp ci li ñu mën. Des na ñemewuñu fësal seen bopp ci li ñu mën. Capacité dafa am solo ci nit. Soo dencee li nga am, duñ la jox li nga moom. Côté boobu jigéen ñi dañ fa xaw a wàcc seen loxo ci, ndax bokk naa bu ñu génnoon wane lu ñu mën, xeex bi minime infime partie moo koy def. Ñi mën ñëpp bu ñu génnoon dinañ xam gëdd bi lan la. Inspectrice de l'éducation bi jigéen la, commissaire li fi jógee y a 2 ans jigéen la. Ñu ngi fi, ah, ñu ngi jot poste de responsabilité. Nee la y a des mères femmes ñu ngi fi te ñu ngi def liggéey boo xam ne dafa am solo, parce que soo duggee ci réseau yi, soo duggee ci réseau yi, ñun dañu am ay groupe, ngay xool jigéen ñi lu ñuy li ñuy liggéey. Président bi nga xamante ne moo coiffé kii wu adjoint yeeg yooyu sax liggéeyu ko, pour wan la ne bu ñu bëggee dara, nit soo bëggee mu réussir dara, jox ko lu mu bëgg. Jigéen bu jóg ba taxaw bëgg a xeex dara, bëgg na loolu, essayel nga laal. Mais nag loo ñamul doo xam lu muy saf de.
Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina. Dak
Dafa am lu am solo loo xamante ne nit ñi dañ koy bàyyi ginnaaw, muy muñ. Muy muñ. Muñ moom, boo ko mënee def rek, foog naa ne bu ñu la tegaloon 10 liggéey sax di nga ko mën a def. Li tax ma ne muñ mooy ñetti casquette yooyu nga wax yëpp, benn yombu ci. Ñetti yëpp nga war ko liggéeyandoo ci benn jour, ak bu ci nekk ak heure am. Conscience professionnelle dina fa dugg nga mun ko def, engagement dina ko si dugg nga mun ko def, ak nangu. Parce que première casquette bi mooy sama liggéey, fonction publique, je suis fonctionnaire, donc forcément maa ko waat, dama koy liggéey. Bi ci des politique la, ñu teg ma fa, am luñ ma sas, te boo nangoo sas bi mooy rek muñ moo la war, di nga tëdd ba lépp luñ la sas nga mën ko bëtal. Kër gi nag force la, ndax maa fi sëy, nekk ak sama góor, nekk ak sama njëkke, nekk ak samay frère jëkkër, boole ak sama njaboot, ñëpp ma boole téye. Yàlla di teg ma yen boobu. Sam papa nag jàngaloon ñu ko, jigéen buy sëy si kër yaay ndey daara ak daara yi ñu jaar yëpp nag. Donc moo tax ma ne muñ rek mooy tax nga mën a concilier loolu yëpp, boole ko mu nekk benn kii. C'est pas difficile, c'est pas difficile, ndax bu ci nekk boo ko joxee li mu laaj te def ko ak xol bi nga ko war a defee, foog naa coono du ci am. Donc je dis que c'est très facile, ku nekk war nga koo mën a def rek, soo xamee ne yaa ko war a def nga def ko, parce que dafa métti woon ci man, dafa métti woon ci man. Ma war a dem séminaire, ma war a dem séminaire Saly, heure bi ñu joxe woon pour mairie bi fekk moom ma war a liggéey, te man ku ma xam xam ne man du ma demander permission ci lu loo xamante ne bokkul ci sama liggéey. Bi ma nekkee ci fonction publique ba léegi, 32 ans, 33 ans, musuma demander journée salaire comme ni ñuy def bind journée tey damay dem salaire, je l'ai jamais fait. Musuma demander journée ngénte wala céet bu dul sama biir kër. Donc pourquoi ma war a jël séminaire boo xamante ne dañu war a dem suba la yëf yi di commencer, may demander? Boobu amuma oto, awma dara, te xam naa ne war naa dem ci séminaire bi. Mu nekk benn dilemme bu xaw a métti ci man, ma xaw ko rek leen ndànk, teewul liggéey naa ba wàcc dem fekk leen fa. Beneen bi ci foofa ñu toog ba jour bi ñu commencé séminaire ba si guddi bi ñu nekk si hôtel bi di reer, ñu woo ma ne sama jëkkër dafa piqué crise fii ndax si kër gi. Ma war a quitter foofu xaaju guddi bi pour daw si ñëw fii. Affaire bi métti lool ci man. La taxoon may xeex pour daw fekkee séminaire ba, gis nga li Yàlla def, fekkeewu ma ko, raté naa ko parce que mon mari est très malade. Te ñett yëpp gis nga ma nangu ko nag, macha Allah. Loolu moom foog naa ne ba ma ne boolee ñett yi ba léegi, loolu rek laa mës a am loo xamante ne ni xaw na ma kii tuuti ci sama liggéey. Sinon j'ai pas eu de problème ak loolu. Bu ci nekk boo joxee ak xam, parce que yëfi texte la, charge la, bu ci nekk dafa am cahier de charge, xam nga liñ la sant, loo ci mëtal moom Yàlla rek moo ko mën, mais le maximum boo ko ci jéemee def rek, foog naa di nga ci génn. Bu dee à l'école, notre charge c'est l'éducation, jubbanti xale yi ak def ci seen xel yi dara. Voilà, ku li àll boo taxawee mën nga ko, di nga ko def, amul problème. Bu dee à la mairie, waaw, foofu moom quelquefois mu teg la loo xamante ne moom waaw Yàlla baax na, mais nag comme ñoo ko yëkkati waat ko, dañ koy def, def ko lépp mu nekk en bonne et due forme, loolu la ñuy bëgg. Mais quelquefois day am ay hic, mais nag il faut savoir surmonter ak ko def contourner wala dara ba àgg fa nga bëgg a dem. Bu dee la maison moom, ñëpp xam nañ ne la vie familiale ni mu mel, y a des hauts, y a des bas, tey mu neex, suba mu naqari, te ñëpp xam nañ li fi nekk, ñëpp xam nañ li fi nekk, dara matul ci kenn. Donc nga bëgg nag toujours di daw foofu mu mët, bëgg mëtal liggéey bi ci mairie, bëgg mëtal liggéey bi ci école bi, Yàlla rek lañ koy dénk, waaye mënuñu mëtal lépp nag, wax dëgg Yàlla. Mais nag ñu ngi def suñu maximum, man boog je ferai le maximum ba lépp lu ma waat rek, incha Allah, bis bu ma ci génn dinaa sigi xol doomu aadama yi. Parce que bu ñu nee lii, ñu ne lii du liggéey jigéen, soo yëkkatee dara ñu ne lii du pour jigéen, loolu amul fenn. Sama entame propos dama ne la ñaar loxo mooy takk tubéy, ñaar loxo mooy takk sër. Donc yow Lamine li mu mën, Khadija war na ko mën ci bu ko jéemee. Y a des femmes mécaniciennes, lu tax mënuñ leen ko nangul? Lu tax mënuñ leen ko nangul? Tey jii commerce bii ngay gis nii, entreprise yu mag yi, famille yii ñuy gérer, que ce soit familial, que ce soit lu mu mënti doon, jigéen bu jàng bu nekk boo ko jox, gis nga développement personnel, te foog naa ne yéen suivre, yéen a ngi suivre actualité, moom la ñu promouvoir actuellement. Développement personnel dañ ko yéex a jóg, dañ ci yéex a jóg. Waroon na dugg ci école yi bu yàgg, dugg ci kër yi bu yàgg, dugg ci xel nit yi bu yàgg, parce que loolu mooy tax nit ki suqaliku demal boppam. L'autonomisation loolu moo la koy may. Tey jii bu ñu la defee jàngale entrepreneuriat école yi tey, ñun man dama ciy dugg Martin Luther King, parce que am naa formation bu ma am. Dinañ leen di jàngal saponification bi, dinañ leen jàngal transformation fruits et légumes, alors que loolu yëpp nekkoon na fi bu yàgg. Loo wax ñu ne du liggéey jigéen.
Tey jii ñu ngi bàyyi jigéen ñi ñuy dugg ci loolu. C'est venu trop tard, c'est pas à son heure. Donc fii gisuma loo xamante ne nii rek war na mën a tëbal góor ak jigéen duñu tolloo. Mënuñu tolloo nag, mënuñu tolloo ci lépp, mais am na ci loo xamante ne day indi suqaliku. Équité, macha Allah, war naa mën a ne, war naa mën a nekk daal. Sama yaay. Oui, je l'admire, ma mère, une femme très brave. Mu jur ma nag, ma màggee ci ay tànkam, mosuma fa génn. Di ko gis mu dëkk ci kër gu metti, ñëpp xam nañu kër wu jënu mel. Mu nekk aaw, ñun ñoo ci mag, macha Allah, kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko àtte, toujours présente ci feebar yi, ci waañ bi. Yenn saay papa ñëw ne mu daw kërti kërti kërti, ma koy teg nii bët di ko xool, mu taxaw rek dëgër, jàpp ci suñuy jàng, jàpp ci suñu lépp lépp lépp, taxaw tey ba tey ñun ñu war a doon lu ñu doon. Bala may admirer kenn, ko admirer sama yaay, di ko ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd lool, Yàlla bàyyi ma ko fi ba li ma bëgg def ci moom yëpp ma def ko, macha Allah. Ba suley awa fall te ni ngeen ma dem caw kenn moom. Ñu def seen xel rek ni que ne 8 mars du fecc ak lekk ak naan. Heureusement que tey dafa tombé ci koor. Wax naa leen ko daaw bi may def sama discours ci mairie bi, ñu def seen dressage bu nice, teg seen musique di fecc, ma war a def discours. May leen j'aimerais bien tey jii bu may def discours bi ñu bare taxaw fi, parce que lii nii taxul 8 mars jóg. Du non, à la limite boo ñoo xamee histoire 8 mars, ku ci nekk da nga yor sa mouchoir jooy ba sonn, ñu war la nax di la defal la waxtaan. Mais ngeen teg seen musique, lekk geek naan gi ak gogo, sañse bi nuróole xewlu woon talaata boobu, et ça fait mal, ça fait mal. Donc nañu bàyyiwaat suñu xel ci lan mooy sababu 8 mars. Du 4 avril, du bisu céet, du bisu ngénte, bisu commémoration la, loo xam ne dañ koy fàttaliku, muy lu métti loo xam ne moo tax ñu am tey sañ-sañu taxawee nii ñu taxawee. Nañ defaat loolu suñu xel bu baax. Te nag doon na baax ñuy def ay échange, que ñu jàng ak ñu jàngul. Quelquefois ñuy def ay quelques ateliers ci mbedd yi, ci bureau yi, fu mu munti doon, di waxtaan ak jigéen ñi, dugal seen xel ci lan moo waral 8 mars ak talaatay ndeer. Su ko defee bu ëllëgee di ngeen gis ne changement dina am ci déroulement bi ñu koy defee. Merci beaucoup à vous. Di sant Yàlla rek, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si samay waajur, wax dëgg Yàlla. Di kontaan ci yéen, di leen sant yéen ñëpp, wax dëgg Yàlla aw ma seen fay, ndax choix bi ngeen porté ci sama modeste personne bi rek wane na ne am na fu ngeen ma teg. Te di leen ñaanal seen télé bi dem ba ca kaw a kaw a kaw a kaw. Di ñaanal nag suñu commune, di ma tëj mukk te ñaanalu ma sama kilifa, ñëpp xam nañ ko. Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yokk ko, Yàlla teg ko place bi mu war a toog. Te ku nekk ci ñun rek la nga war a am ci borom bi, Yàlla cërale la ko, mu jëriñ la, mu jëriñ la bu baax a baax a baax. Yàlla defar xol yi, defar xol yi, defaraat suñu Médina ba mu gën a rafet, macha Allah. Jërëjëf ñëpp.
Dak Medina.